Ginnaaw bi waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñi nga xamante ni réeroo dafa doxoon seen diggante ba jiitu réew mi dalal leen ci palais, waxtaan ak ñoom ba ñoom ñu daal di sax joxante loxo, ñoom ñëpp ku ci nekk rek fàtte réeroo yi doxoon seen diggante ba ñu rek mujj ànd nekk benn. Ginnaaw ñooñu nag, ñenn ci ñi nga xamante ni ay candidat lañu woon ci élection yi nga xamante ni moom la ñu génnoon, muy élection locale yi, am na ci ñoom ñoo xamante ni door nañu rek utali njiitu réew mi Macky Sall. Ci noonu ki nga xamante ni nag mooy Mounirou Kane, nekkoon candidat bu PDS bu Kër Massar Nord, moom nag daal dinay joxante loxo ak njiitu réew mi Macky Sall, ba pare nag daal di xamle ni pare na rek ngir daal di gunge ki nga xamante ni mooy Aminata Assome Diatta, Cheikh Mbacké Ndiaye ak waa Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Mounirou Kane ñu daal di koy ràññee, xàmmee ko, mu bokk ci ñi nga xamante ni nii yàggoon nañ ci fi nga xamante ni moom mooy waa PDS. Moom Mounirou Kane sax moo xamle xibaar bu ni mel ci ab publication boo xamante ni jot na ko def ci page Facebook am, daal di xamle ni daal ginnaaw bu mu santee bu baax a baax kii di njiitu réew mi Macky Sall, kii di njiitu réew mi Abdoulaye Wade, ci li nga xamante ne ni def na ko ci moom. Muy xamle ni naam sax nekkul fii ci diwaanu Sénégal, waaye su ñibbisee dina rek daal di wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy askanu Kër Massar. Li am ba des daal mooy Mounirou Kane daal dinay fekk ji njiitu réew mi Macky Sall, te it daal dinay xamle ni daal pare na ngir daal di gunge Aminata Assome Diatta, Cheikh Mbacké Ndiaye ak waa Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Moom Mounirou Kane nag, ku ne xam na ni ñi nga xamante ni ñoom la war a dajeel ci li nga xamante ne ni mooy langum politique gi di Fat Sow ak di Bara Gaye, mën nañu ni ñaar lañ ñoo xamante ni naam sax Bara Gaye PUR moo ko daal di investir ci coalition Yewwi Askan Wi, waaye nag ñaar lañ ñoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp daanaka ñoo bokkoon seen PDS gi nga xamante ni mën nañu ni moo leen sos, tàggat leen ñoom ñooñu ñëpp. Mounirou Kane fekk gi nga xamante ni nag dem na ko fekk ji njiitu réew mi Macky Sall, ndax dina am loo xamante ni dina leen ko indil ci législative yi ñu dëgmal, wala itam ndax dina am loo xamante ni dina ko wàññi ci li nga xamante ni moom mooy waa PDS. Laaj bi nag lu ñuy samp la, législative yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ci la tontu bi di daal di leer, mais nag.